Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV, tey moom duma am mbégte lool ndax kii ñuy jàkkaarlool muy jëmm ji di Serigne Abdoulaye Seck. Tey dafa ñëw sama kër di Yàlla di jokk taalibe gi nu boole, ñëwit di siyaar, dox tànk siyaar. Ma am ci mbégte lool, moo tax ma ne nag tey naa occasionné wu pour jël Serigne Abdoulaye Seck mii ngir mu feeñ ci sama site bii di Tanim TV, ndax wax dëgg Yàlla tey moom am naa mbégte lool. Sëñ Abdoulaye, maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte ci yow lool sax. Tànk yi nga jógee ñëw ci kër gi ak dellu yi, yal na la ko Yàlla defal ay daraja ak i maqaama.
Amiin, amiin.
Lan ngay wax askanu Sénégal nag ak ci?
Waaw, sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax, di lay siyaar, di bég bu baax si teew gi ma teew sa daara ju sell ji. Yàggoon naa ko bëgg a def, waaye yitte yi xat-xat yi may teewoon rek. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di bég bu baax a baax a baax. Ñaan suñu borom yàggale fi bu baax. Sama mag nga, sama magum taalibe nga, nit ku baax, sëñ bi boole ñu. Ñu yàgg lool, waaw, jërëjëf.
Waaw, sëñ Ablaye, yow yaakaar naa bi nga xamante ne léegi mat 10 at. Léegi gis ci dëkk bi. Yàlla nga soog a dogal man ñëw naa sa kër ay yoon sax de Yàlla fa nga nekk. Mooy fi nga nekk ci Touba. Ñëw naa fa yoon yoon. Yow it fu ma nekk wax de Yàlla fu bari ñu koy tase ci xew-xew yi diini yeeg ak ci kër ñu baax ñi. Ba ci kër Serigne Modou Lo Ngabou. Daanaka lan fay tase bari na lool. Muy sa xarit di sa wëllëre. Man mii ku nekk xam ma ak kër ga. Bon doon xamal sa digganteeg yoonu murit, lan la, lan la?
Waaw, sama diggante ak yoonu murit de xanaa sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom yoon wi daal. Moo ko dogal. Maa ngi siy sant bu baax. Di si am mbégte itam. Ndax lii dafa am solo, leeral. Ñi xamutoon xam, ñu gën a xam-xam. Gën a gindi ñu baree bari. Waaw, sama diggante ak yoonu daal sëñ Tuubaa la. Ndax sëñ Tuubaa mi tànn muritam moo ma tànn sama biir mbokk. Man nangu tànn gi ñëw. Ndax samay ñaari waajur yi ma meññ ñi nga xamante fii ci jumaay Tuubaa. Sama waajur jigéen ñëwoon ak màggal Tuubaa, dugg ci barabu ku tedd ku baax ki Cheikhul Khadim, ànd ak benn xaritam bu naan Sooda, génnee ci barab bi dajeeg sama waajur góor, ñu sëñ bi boole leen fa, ñu xamante fa ba ni ma gane àdduna. Waaw, bon, maa ngi gane àdduna Thiès, fa leen ma ngénte. Ba sama bisum tudd sax, ñu fekkee tudd ma ñi ngi fi, nee nañ ma bisu tudd ma ay Baay Faal yu bari doon ñëw di sikkar baatu laa ilaaha illallaah ba tudd ma jàll. Loolu tam ma si ma loolu tax ma gën a bëgg maam Cheikh Fall. Di fi amaal occasion di nuyu sëñ Amdi Xadi Fall mi fi nekkal maam Cheikh Fall, yal na Yàlla yàggal ko fi. Di siyaare bu baax itam sëñ Cheikh Ndigal Fall, di sama waajur, di sama xarit, di ku baax. Waaw, di siyaare bu baax a baax, di ko siyaare bu baax, di ñaan mu yàgg fi.
Nga ne nan lan xamante sa ñaari waajur, nan lan xamante ci jumaa ji?
Waaw, daje rek. Sama waajur bu jigéen ñëw doon siyaare si màggal Tuuba, sama waajur bu góor tam ñëw di siyaare si, ñu daje fa, suñu borom boole leen ci mbaaxuk sëñ bi, ñu xamante fa. Xamante gi dem di continuer ba ban dem Thiès, ban xamante daal. Ba xamante ba
Man faa tase sa waajur, xamanteeg moom.
Waaw, ñu
fekk xamante woon nan wala xamante wul woon?
Déedéet, xamante fa
Ah, foofu lan daje daal ci béréb ba.
Waaw, sa barab ba, waaw. Waaw, xamante fa la xamante gi sox ko. Waaw, kon loolu moo lay wan ni sama bëgg Sëñ Tuubaa ak gëm gi ak kennal ka jiit na sama juddu.
Ah, waaw waaw waaw.
Waaw, dégg nga fa may waxee? Jiit na sama juddu.
Ndax ni ma koy faral di waxee, Sëñ Tuubaa moom mooy tànn muritam. Te bu la tànnee faaw nga ñëw. Moo ma tànn samay biir mbokk, mu ñëw. Jël sama taaw tuddee ko Seex Xadim, ñëw tuxu si fii ci dëkk bi.
Ah, sa taaw Sëñ Tuubaa nga tuddee?
Waaw, moom laa ko tuddee, waaw.
Loolu rek moo dox sa digganteeg yoon wi?
Waaw, ba ma nekkee fële itam, bu ma demee ba am ay matu sax 10 at, bu ma demee doonee tuut tànk, nekkoon naa si ba jamono boobu maa ngi woon daara Kokki di jàng ba toll sootu Mariama, daw ñëw ci Sëñ Saaliw. Xaw ma sax lu ma ndax mënoon naa daw dellu, ndax gis na fi ay ku ñu yóbbu daara mu daw delluwaat si mbokkam. Waaye man damaa daw ñëw Sëñ Saaliw radiyallahu anhu, yal na Yàlla yokk leer tañ si barkeem. Mu téye ma fa di tolloog 2 at wala ko ma ginnaaw gi mu boole maak Sëriñ Abdoulaye Jaxate, rakku Maxtaar Jaxate. Ñu dugal ñu si ay Mbàkke Tuuba, ñu daal dem Xelkom. Ma àggal fa sama aliou. Waaw, bu ma fa nekkee ab diir, ginnaaw gi laa fa bàyyi ko, daal delluwaat Thiès, àggal fa sama njàng, waaw.
Yow bi ngay ñëw ci Sëñ Saliou, da nga fee xamoon kenn wala da ngaa xamoon sëñ bi ak bi nga dikkee gisante nga ak sëñ bi wala nga faa nekkoon noonu rek?
Ah, gis naa sëñ bi moom. Waaw, mu fekk xamoon na samay maam, xam samay waajur. Moo ñëwee sëñ Abdoulaye Dia sax moo ma téye ba sama loxo, yóbbu ma si moom, ñëw na ma ak moom, mu téye ma. Waaw, ba ma ñëw sëñ Saliou xamu ko woon kenn, moo ñëw boobu laa mbëkk njëkk a teg sama tànk Tuuba. Waaw, wallaahi, wallaahi lazim, wallaahi, waaw, moom nii la demee.
Ginnaaw ba nga ne sëñ bi yóbbu la xel ko, moo la ñu yóbbu la xel ko.
Waaw, ñu yóbbu ma xel kom, boole ma ak sëñ Abdoulaye Jaxate.
Sëñ Abdoulaye Jaxate mii nekk kër sëñ Saliou.
Rakku Maxtaar Jaxate, ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, sëñ Abdoulaye Jaxate mel na mi ngi
Waaw, mi ngi fi, ah, mi ngi dund, mi ngi fi, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, amiin, amiin.
Barke sëñ Tuubaa. Waaw.
Ginnaaw bi nag léegi. Te yow sa cosaan du woon yoonu murit?
Déedéet, sama cosaan moom ay du yoonu murit moom, àdduna bépp leen xam. Si mbaax ak yiw ak lislaam. Waaw, ku kenn mënta lim diine islam génne leen si. Ñëpp leen xam. Sëñ Tuubaa nag tànnee ma fa mu ñëw. Waaw, lépp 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 sëñ bi la rek, sëñ moom. Damay faral di wax ni lam manoon ba mu fii ne tey la ko gën a man. Man loolu laa gëm, xaw ma nag keneen gëm-gëm, waaye li ma gëm sama biir xol, Cheikh Khadim lam manoon tey jii la ko gën a man. Waaw, ma ko siy sant bu baax.
Yow bu njëkk nan la daan gis ci dëkk bi, événement yi, xew-xew yi, yenn saa nga ñëw siyaare si màggal ak yooyu delluwaat, waaye léegi daa mel ni da ngaa nekk ci dëkk bi, da nga fee dëkk wala lan moo nan nga nekk ci dëkk bi?
Waaw, si dëkk bi dafa am fun ma abal ma ne fa. Waaw, dafa am fun ma abal ma nekk fa, ma ak sama waa kër, fa la nekk, waaw.
Kon yow léegi da ngaa ñëw féete si ci dëkk bi?
Waaw, tuxu naa Touba depuis 2018, waaw. Ay jamono ma daan jógee di ñëw, di jógee Thiès di ñëw, boobu itam boobu sëñ Tuubaa mi sama biir xol.
Waaw, man kay dama laan gis ngay ñëw bu ay événement yi nga delluwaat.
Waaw, dal kër sëñ Tuubaa gi. Sama waxtu ñibbi jotee mu ñibbi, waaye teewul boobu sëñ Tuubaa mi sama xol. Ba ma demee ba mënatuma ko muñ nag. Xam nga, waaw, ma daal di Ma ñëw, waaw, jaayante jébbalu ñëpp.
nga ñëw jaayante.
Ndax sëñ Tuubaa, li sëñ Muntaxa wax rek, sëñ Tuubaa si xol moom moo dàq lépp. Bëgg sëñ Tuubaa te muy dëgg. Waaw, moo dàq àdduna lu si biiram. Sama xol bi sëñ Tuubaa dong nga si ne. Waaw.
Sa taaw nga ne sëñ bi nga ko tuddee?
Seexul Xaddim direct, amul indirect. Moom laa ko tuddee, te damay ñaan Yàlla amaat ñu tuddee ko tuddee waaw sëñ Tuubaa rek.
Kon fi ñu toll amoo fi kër, da ngaa àbb nii?
Waaw, dafa am fun ma abal, waaw. Dafa am fun ma abal.
Da ngaa bëggut kër wala da ngaa?
Ah, bañ kër kay, Yàlla ma si dégg doy. Kër kay bëgg naa ko, waaw, bëgg naa ko bu baax. Waaw, lu mu si mën a jàppale rek maa ngi si bëgg naa ko bu baax, bëgg naa ko
moom daal ñu may la pàkk ak nga toppatoo ko, defar ko, fexe ba defar ko ba nekk sa dëkkuwaay.
Waaw, wala kër gu noppi itam lépp yoon, waaw,
Waaw, moom kay yëpp rek. Loolu la mën a jàppale rek.
Waaw.
Bu dee kër pàkk lan la may loolu tàmbali.
Waaw, baax na, waaw, kër.
Jàppale kër gu nopp lu gën a. Waaw, loolu de moo gën a kii, waaye lu ci nekk rek lu ci am.
Waaw, lu si am ma sant ko sëñ bi rek.
Ah, ci de moom yàlla na la taalibe yi Sëñ Tuubaa yi dégg te taxawu la.
Amiin.
Sëñ Blaat nee na ku bëgg ku liggéeyal Sëñ Tuubaa, taalibe yi ñoo la war a taxaw. Kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa nag, kuy liggéeyal taalibe yi, Sëñ Tuubaa lay taxaw. Kon nag mi ngi tàllal loxo taalibe yëpp. Tey ku la bëggoon a dimbali wala bëgg laa jàppale ci ban numéro ak nan lay def ba gis la?
78.
Waaw.
524 04 99.
Baamtu ko numéro bi.
78. 524 04 99.
Am na WhatsApp ak yëpp.
Lépp, waaw, mooy sama numéro.
Am na itam Orange Money ak Wave ak yëpp.
yàgg naa ak moom lépp. Lépp, waaw, lépp a ngi ci biir.
Am na.
Waaw.
Tur bi mooy lan dëgg-dëgg nag?
Abdoulaye Seck.
Abdoulaye Seck. Waaw, sëñ Abdoulaye, bég nañ lool. Lan kàddu ngay mujje? Wax dëgg Yàlla bég naa lool. Xaw ma ne woon wax dëgg Yàlla lii moo la boole ci yoon wi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla li nga wax loo xam ne jiitu na sa judd. Ba sa judd. Nga ne sa suuru ngeen te Baay Faal yi doon sikkar.
Waaw, xam nga li ma wax ni sa biir wax ne nga xamoo ko woon.
Waaw.
Te ni nga ko ñàkk xamee, ñu bare bare bari noonu lañ ko ñàkk xamee.
Waaw, dëgg la.
Moo tax may leeral nii te leeral ñi nga xam ne xamutoon ñu xam, ñu gën a ñi ko xamoon benn benn gën a xam, bu defee njort yi gën a rafet, ma gindi ñëpp. Waaw, lii daal moom si kii moo Sëñ Tuubaa daal moo si boole.
Moo la ci boole.
Waaw.
Sëñ kër sëñ Abdou Wadoud itam dama la, sëñ Modou Abdou Wadoud dama la fay gis, day sa xarit wala?
Waaw, sama waajur la, sama xarit la. Moom sama waajur la, sama xarit la, nit ku baax. Sama baay sax waxoon na ko lool, ni ko sëñ Ablaye mi ak muritam bettu ma, ndax maa ngi xamante waajur fii ci jumaa ju tedd ji. Waaw. Moom it moo wax na ko sëñ Modou Abdou Wadoud ba mu jotlaat ma ko. Mooy mu doon sama waajur, di ko may conseillé, di ko may digal lu baax, di ko may teg gën a di koo xam ne daf may gën a soññ si yoon wi. Lu ko baax, waaw, ñu ñaan Yàlla mu yàgg ko di siyaar bu baax itam sëñ Abdou Samad sëñ Souhaïbou. Moom itam sama diggante ak moom sëñ mees def bayre, damay toog ak kilifa sëñ Abdou Samad, gëñ koo dégg, gëñ koo gis, man ko déedéet, maa ngi koy dégg, maa ngi koy gis. Moom ba ma ñëwee bëgg a jébbalu doon taalibe ni ñëpp, ba ma demee si moom mu bég si lool, rafetlu ko, boole ma ni ma damaa bëgg si moom sax laa bëggoon a jébbalu, mu doon sama jëwriñ, doon sama kilifa. Mun ma damaa bëgg nga dem Sëñ Muntaxa, ànd dem Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekk Sëñ Tuubaa, di sama sëriñ, di sama kilifa, ñun ñëpp mu boole ñu yilif. Loolu tam xam nga.
Waaw, ndeysaan.
Loolu tam xam nga day lu rëy, wax si ay kàddu yu rafet.
Ñëpp daa baax moom.
Daaw dafa baax, dafa baax.
Mën a làddanti taalibe yi lool, Yàlla na ko suñu borom fay.
Amiin. Te itam ba ma xamee ba léegi day dundal yoon wi.
Waaw.
Jotaayam yëpp Sëñ Tuubaa nee na, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa lay mbir Sëñ Tuubaa daal lay yaatal. Si la dox suba ngoon, guddeeg bëccëg, bañ na ko wut télé spécial ngir di wax, ngir si jàngale mbir sëñ bi, di si waxtaan Sëñ Tuubaa. Waaw, foog bu génnee si pencam la toog, ku ñëw mu dimbal la, fajal soxla. Lim dimbali si ay nit ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, macha Allah, kenn xamul nu mu toll.
Tàmbalee ko ci man mi rek.
Waaw, si Ah, moo la yóbbu Màkka, waaw.
moo yóbbu Màkka.
Waaw, ndimbal rek.
Jërëjëf.
Xëy na, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax rek, bég na lool ci tànk yi. Lii nga leeral moom, wallaahi la si maa ngi koy soog a xam ci yow. Yow moom wax dëgg Yàlla yoon wi kenn ëppale wu la ci de.
Déedéet.
Kenn ëppale wu la ci de. Yàlla nu sëriñ bi nangul.
Amiin.
Nangul la yow tamit.
Amiin.
Nga jël sab taaw tudde ko sëriñ bi nekk. Yàlla la nekk nga sëriñ, nekk ci sëriñ bi, Yàlla boo ci réccu dara.
Amiin, amiin.
Yaakaaroo ko, yaakaaruma ko.
Amiin yaa rabbal.
Jërëjëf, ñu ngi sant mbokk yëpp di leen gërëm. Ñu fàttali na numéro bi, sa numéro bi.
78 524 04 99.
Baax na, incha Allah. Yàlla na nu taalibe yi dégg te déggal la te xam li la fi indi, xam li la boole sëriñ bi, te nu taxawu la. Wax te Yàlla laaj nga taxawu dëgg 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 nag, ndax Sëñ Tuubaa moo la indi, boole la ci boppam. Yàlla na nu Yàlla boole dimbali ci barkeb sëñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.